Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono fu ngeen mun di toll ci àdduna bi di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd te gën a sell, Yàlla jagleel ko xeet bi gën a tedd, gën a màgg, gën a sell, di ummata sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Nuyoo ba di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi yépp passé démb ci waxtu wi ma daane woon ak yow juróom-ñaari organe yi ñu Yàlla dénk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku fexe góorgóorlu ba man ñett ya, dëgg-dëgg daal Yàlla musal na la ci mbooleem xeet yi ay ak xeet yi musiba yi. Ñi déggee ci ne kon ku sàggan yaafus ba ñett yi not la, yow su boobaa seytaane këpp na ci sa kaw xeeti musiba yi ak xeeti nattu yi. Ñett yooye nga xam ne ku leen not, notaale nga ya ca des. Ñett yooye ku ñu not, yeneen ya ca des notaale la. Ñett yooya moo doon làmmeñ, waxoon naa la ko démb ak lim mën a bijji. Ñaareel ba moo doon biir. Ñetteel ba moo doon awra. Waxoon naa la làmmeñ ba wane ne làmmeñ de cër la boo xam ne jëmam tuuti na, waaye tooñaangeem rëy na. Tooñaangeem rëy na ba tax mbooleem ñuy dem safara, yal na Yàlla musal ñu ci, bu ñuy 100, 90 ya ak juróom-ñeent yëpp seen ngóobitu làmmeñ moo leen fa yóbbu. Ba yonent bi waxoon ko saxaabi yu ba di Saadu, ne ko: wa hal yakubu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim. Làmmeñ woowu garaaw gim garaaw a tax Yàlla toujours di ñu delloo ci wax lu yiw, ba ne wahudu ila tayibi min al qawli. Loolu boo xamee rek wahudu ila siratil hamid door a mën a xam. Waaye tamit li làmmeñ garaaw a tax mu ñuy delloo ci wax ju yiw, ba ne wa qulu linnaasi xusnan. Waaye gis nga bam ca pare rek dafa ne wa aqimu salaata. Kon ndeke taxawal julli li muy foor foor, wax ju baax a ko gën a foor. Ba tax na Yàlla dafa ne jiital leen wax ju baax door a dem julli ji. Waaye jógee ko ca jàkka ja, toog ca dàtt ya, ñii toog ca dingire ya, ñii toog ca bayal ya, ñii toog ca gara place ya, ku leen romb ñi sànni la kàddu, tabaarakallaahu, di commentaire, wax ju ñaaw ju nekk ñi di ko yëkkati, lu bon la. Ba tax na yonent bi sax yittewoo woon na tere ñu toogaayu gara place ak toogaayu mbedd. Tabax sa kër, def ay banc yi buntu kër ni ña toog teg ataaya ji di jëw rek. Ñii tamit defar ab bayaal, def fa ay garab mu sedd lool, ñu toog fa. Ñii topp ceru taatu garab yi di wéttalikoo ay dab yi naan doxal dàq naa la, maa rey. Ma ne dàqi woo kenn, wala booy dàq dàqal mu jëm ci sa kër, wala booy rey nga wut ganaar wala xar wala bëy ak nag nga rey ko sa kër, wa sa njaboot gi mën koo xéewloo. Moo gën nga yëkkati aw xob naan maa rey, reyoo dara. Wala nga toog naan maa dàq nangam, dàqi woo kenn, ndax xamul ku daw ba nga koy mën a dàqe.
Yëpp ak tardement gi ñu jural la ba taxoon yonent bi yëgoon ne toogaayu gaara place li mu mën a yàq dafa bëri, mu hittewoo woon tere ñu ko. Saxaaba yi ne ko ñun de dañoo foog ne toog gi ñuy toog ci mbedd yee gaara place yi daal amul dara lu ci nekk. Yonent bi ne bu ngeen ko mënta bàyyi daal kon jox leen yoon àqam. Ñu ne ko luy àq yoon? Mu ne ngeen gëmmal seen bët yi bu leen ci xool lu xooluwut, ngeen téye seen làmmiñ wii bu leen ci wax lu wut. Képp ku réer bëgg ku ko gindi, bu leen fekkee ci seen place yi, moo xam gara place bi, lu ngeen ci xam wax leen ko ko, su ngeen ko xamul ngeen tegtal ko ku ko mën a xam. Kon ñett yi bu amatul ci gara place rek, gara place xaraam na. Boo ko doon àtte ci ji jamono daal neel dafa xaraam. Ñu ci bëri toogaayu gara place yi dañoo jàppee seen bët ya ñuy caméra, ñi xëy rek di film. Jigéen gu la romb ñi film la, góor gu leen romb ñi film la, dëkkandoor bu leen romb ñi film la, ku leen romb ñi film la ne diw de démb jaar na fi, tey jaar na fi, kii daal li muy dox xóorut, fekk yow mi yaa nekk ci lu xóorut. Su ko defee seen bët ya yëpp soppee ko nag caméra, di caméra ngi leen romb rek, te la ñuy caméra dara du ca yiw. Tabaarakallaahu tamit làmmeñ wa noona, buñ ca amul saas ña nga ca deru nit ña, ku la romb nga teg ko baat. Kanaa kii de moom lii rek la xam, moom toujours de lii rek lay sol, moom de xanaa kii nii la mel, xanaa gisoo nangam, di romb na xanaa xew nangam wala jëm, nga sànni ca kàddu. Ba tax na daal gaara place bu muccee ci ñett yii dara newut ci, bu ca muccut nag xaraam na. Te nag gaara place bu mucc ci ñett yii jafe na ci ji jamono. Gaara place ñi ko fi njëkk a xewal mooy nit luut ña. Aadama ak lim fi nekk nitam ña ñëpp gaara place amut. Yonentu yàlla Noox ñëw, première yonentu bu ñu yoonal gaara place amut. Waaye ba tey tamit yonentu yàlla ak nitam ña, Saalihu ak nitam ña, gaara place amut. Ba Luut ñëwee nitam ñu bon ñooña ñoo daan toog ca gaara place ya. Nit ña di leen romb nag, ñi cay sànni ay kàddu, yore seeni laspeer. Léeg-léeg nga romb la ñu sànni la xeer, tooñkat lañu woon. Léeg-léeg góor romb leen, ñu bëggoon góor lañ, du ñu sëy ak jigéen, ñi sàkku góor ña. Moo tax sax gara place booba moo leen yóbboo alkande ga. Toog nañ rek yàlla hebal ay malaaka yu sol mbubbam góor rafet lool. Romb na leen ca gara place ba rek dugg kër Luut. Ñu ne ak Luut te tey am na ay gani góor. Daw nañ bàyyi gara place ba dem di xëccoo gani Luut ña. Luut ne fu leen ma gàccaal ci sama gan yi, haulaay banaat yi, ñii samay doom yu jigéen lañ, ñëw leen ma may leen leen. Ñenn ñu ne samay doom yu jigéen lañ, ñaara mën a xam. Mi ngi ci namu doomu jigéen yi xeet wa, ndax yonantu bu nekk mooy bàyyu xeet wa. Kon xeet wa yëpp ñu cay gëm yàlla seen moom mooy seen baay, ay doomam lañu, mën na leen a maye, waaye du doomi boppam yi. Ñenn ñu ne ak kay doomi boppam yi la. Ci sariya ab Luut, ab xéeféer bu weddi yàlla, weddi yonantoom, mënoon naa takk ab julit bu gëm yàlla, gëm yonantoom. Comme ci jamono yonantu bi yaa ngi gis doomam yu jigéen yëpp ay xéeféer la leen mayoon. Ba mujj bi décret bi wàcc xaraamal góor di takk jigéen ñi jullit. Wala abdun muminun xayrun min mushrikin wala ajabatkum, wala amatun muminatun xayrun mushrikatin wala ajabatkum. Yooyu yëpp kon door a ñëw, door a xaraam ca laaya ja. Su ko defee kon nag moo tax yonantu bi doomam jee di taawam di Seynabu, Abul Aasi la ko mayoon, xéeféer la. Jëloon na Ruqiyatu Utbatu, xéeféer la. Umu Kulsum Utaybatu la ko mayoon, xéeféer la. Ñeenti doomam yi la yëpp, ñetti doom yi ay xéeféer la doon denc. Kenn rek mooy koo xam ne kañ ko may jullit la, moom mosta daan jaar ci naan sàngara, mosta sujootal xiram, mooy Fatima mi ñu mayoon Ali ibnu Abi Talib mi meloon noona. Waaye Utbatu, Utaybatu yëpp ay xéeféer lañ doon, doomi Abi Lahab. Keroog ba ay jëla wàccee di tabat yadaa Abi Lahab wàccee, La Abi Lahab ñëw fekk leen, xoolu leen ñoom ñaar, muy Utbatu wa Utaybatu. Abi Lahab ne leen: bu ngeen ma yaakaar yàpp ma, yéen a ngi denc ñaari doomi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma yore leen, yoraale leen. Yàllaam ja wàccee na aw saar, saaru lëmm di ma xas. Bu ko defoon ca kaw sax baax na, ñu kawe duñ ca mën a hegg, waaye mu def ko ca saari suuf ya, lu nit suufe suufe mën a hegg ci tabat yadaa Abi Lahab. Lenn nag moo mën a xam, ngeen tànn ma wala ngeen tànn seen ñaari doomi yonantu bi. Bàyyi leen leen dese ma wala ngeen bàyyi ma dese leen. Ñoom ñaar ca saasa ñi fase ñaari doom yi yonantu bi di Utbatu wa Utaybatu. Utaybatu moom sonn toon a sëy ak moom sax wéetuñu, waaye kële moom dafa fase Ruqyatu rekk jeexal ca. Utaybatu ak mbon nga moom yemut ca, da koo fase. Fekk yonantu bi ca benn place bu toog ca Kaaba ga, mu fekk ko fa di ko wax wax ju ñaaw, yemut ca, mu song ko ba xotti manto bu yonantu bi. Yonantu bi nag ñaanam gu gaaw googu nga xam ne du yendu, waxuma la bay fanaan, ne yow Yàlla, ku bon kii bokk ci xaj yi saytaane yi, maa ngi ñaan Yàlla nga xiirtal ci kawam say xaj. Dem na ca njëgg ma, ñu demoon Saam wuti marchandise ci seen rixlata chitaay wa sayfi yooya. Ñib si nañ ba ci àll, guddee nañu, mënuñoo dëppati fanaan, mënuñoo fanaan ci Màkka. Wan nañ dëkk gannaaw sori na te mënuñoo hegg ci benn dëkk, ñu mujj fanaanal ci àll ba. Comme nag moom mooy doomi premier ministre bi ak darge ju am ja baayam amoon ca Màkka, ñu ne fii de place ab gaynde la, ñun de bu ñu gaynde yi màttee amul problème, waaye doomu kilifa gi bu ko gaynde yi màttee lekk ko ci àll bi ñu am problème. Wër nañ ko, wërale ko bagage ya, gaynde ga ñëw na ku mu xeñtu bala gannaaw, ku mu xeñtu wan la gannaaw, ba xegsi ci moom. Gaynde ga mu ngete ko ko di ko lekk, yàpp wa suux par suux, fekk ma ngay dund. Ba bis ni ki tey kenn gisut bàmmeelam. Moo xotti woon yaramu, maanaam dafa xotti woon yére yonantu bi, Yàlla hebal ay gayndeem ñu xotti yaramam wa ba mu ngete ko. Kenn du Sayyiduna Muhammad. Loola maam Xalifa wax na ko ca Miraatu Safa, ba mu ne maanaam moom moo xotti ne shaqa jaybal haadi, dafa xotti mantum yonantu bi, Yàlla xiirtal ay gayndeem ñu xotti yaramam wa. Loolu nag bu doon ci balaaxa, muqaabala lañ koy tuddee ci balaaxa, ndax dafa jàkkaarle yaram wa ak yére ba. Leela leble woon lii tamit maanaam lañ ko fay, mu mel ni tibaax. Kon yonantu baa ngoog, doomam ya di ñett ñëpp xéeféer leen doon denc. Ñaar ñee tas nañu ba nañ ko, mu jël kenn ka, Ruqiyatu may na ko Usmaan ibnul Affaan. Ruqiyatu génn àdduna keroog xareb Badar, mu jël Umu Kulsoom ñaareele la ko ko. Looloo tax ñuy wax Usmaan Zun Nurayni. Gis nga ko tamit Abil Aas yi keroog xare Badar moom bokkoon na ca 70 kàngaam yi ñu jàppoon jaam xeew leen, laaj ko njot ba mujj sëy na boo ko dimbale jël ab caq bu mu doon nooxoon ca yaayam Sayyidatuna Xadija, dimbale ko boroom këram gi la ci njot gi. Lu ci mun di xam nag say ba tas na, waaye ñu ne bay yedda ja muy yeddawu avant muy jeex ci la jëkkër ji tuub, ñu delloo ko sëy ba. Ñenn ñu ne déedéet daal, sëy ba ci boppam yedda ja jeex na ba pare, dañ koo takkaat. Delloo gi moom ñëpp a ci d'accord, dañ koo takkaatam, dañ koo fayli. Foofa am werante, boo demee ci xilaas maam Alaaji Malik wax na ko. Su ko defee ko am moo taxoon yonentu Yàlla lu ne hawlaay banaat yi, shari'am ba daganaloon na doomam yu jigéen ya ay xéeféer di leen denc. Ba tax na ba ñu dawee rek bàyyi ko ca gaara place ba, ñëw dëgmal ci kër Luut, bëgg a dal ca ñooña rek. Mu ne leen: ñëw leen sama doom yu jigéen yi, ma may leen leen. Benn muy doomi jigéen yi boppam yi wala muy doomi jigéen yi xeetam wa, ndax mooy seen baay ñoom ñaar ñëpp.
Ñoo ngi ne ko yow xam nga ne maa lanaa fi banaatika min xaq, ñun soxla wuñ ci sa doomi jigéen ñi, góor daal ci la suñ bànneex baam mu jëm. Ci la toog rek Jibril ne ko ma gis la, ñu gisante ca gannaaw bu ne ko ñun ay malaaka lañ, du ñu ay nit. Ca Luut la ñu nga bàyyi ko ca Ibrahima léegi, ci yow lañ jëm si. Suñu borom moo lay xamal ne sa nit ñi suba la leen di alak, yarab Yàlla ak mbugalam bi xàcc na ko, suba lay dal ci seen kaw. Yow nag yaag ñi la gëm ñëpp bu leen fanaan ci dëkk bi, takk leen seeni bagaas rek ngeen wan dëkk bi gannaaw. Su ngeen génnee dëkk bi bër set rek, Yàlla jox na ma ndigal ma taxañ juróomi dëkk yi di Saduum, lemmarti ko ba seen ganaar yi buñ sabee asamaan dégg ko rek ma lemaat ko ci seen kaw muy seen bàmmeel. Yonent Yàlla Luut jéppi na leen boole ko yàkkamti ba ne ko ndax mbugal mi mënta nekk tey, suba sori na di. Lay Jibril di wax alquran di kon ne ko fu bi qarib, ndax suba jegewut, suba kay tey ak suba benn la. Foofu la olof jëlee ba léegi loo wax mun la tey ak suba benn la. Moo tax kon mbugal ma daal suba lañ ko programmé woon. Yonent Yàlla Luut jéppi leen yàkkamti ko ba bëgg muy tay. Yàlla ne ko alaysa subhu bi qarib, ndax suba ya jegewut? Aha kay rek moo ca tegu. Su ko defee nag suba ga jot na, Luut génn na dëkk baag nitam ña, Jibril dugal na peelu mbaggam yooya, déqarti na juróomi dëkk yi, comme ni katarparan yooyu nañuy jëlee suuf si, yëkkati na ko ba nga xam ne seen ganaar ya buñ saboon asamaan dégg ko. Da ko defee na falamaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyaha saafilaha, ñi mujj alku la leen ko yóbboo toogaayu gara place. Moo tax yonent bi ne bàyyi leen gara place, su ngeen ko mënta bàyyi ngeen jox àq, ngeen jox àq yoonam, ngeen jox yoon àqam. Àq yoon nag ku réer ku ne bu la laajee daggal li ngay def nga wax ko ko. Loola ñay dam yeeg ñay yooteeg ñay mariage bokkatuñ ca. Ku hittewoo naan doxal dàq naa la, doo mën a tegtale aw yoon. Moo waral sax liñ ko mënut a tax sharia ne bu leen leen yokk bàkkaar, bu ngeen leen rombee bu leen leen nuyu. Moo xam kay dabye la, kay yoote la, kay mariage la, kooka tamit wala kay xool programme bi naan cet bee ma daaneeg huit bi tuutee teree ma jàpp ko, bu leen leen rombee bu leen leen nuyu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne da ngeen leen yokk bàkkaar, ndax nuyoo sunna la, fay nuyoo farata la, la ñuy def doy na bàkkaar. Bu ngeen leen nuyoo te fayuñ leen, ñi gàddoo xale bàkkaarab ñàkk fay nuyoo ba, bu leen fekkee ca bàkkaarab la ñuy def, ñaari bàkkaar yooya musiba la mu leen di jural. Moo tax sharia ne kuy dabee, kuy yootee, kuy mariage, kuy xool ab programme bu Yàlla programme wut ndax bu gërëmut ko, yooyu yëpp boo leen rombee bu leen nuyu. Boo leen mënta ñàkk nuyu, nuyoo leen nuyoo pa aada te bañ leen a nuyoo nuyoo sharia. Nuyoo ba aada nag mooy nu ngeen na ngeen def ndaka bëccëg gi, naka ngoon geeg, bonjour ak bonsoir ak yu kenn xamut. Nuyoo hëpp nag sharia mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo waral Omar ibnul Xataab bañ gaara place ak la muy jur, bañoon na ko ci dundam, dafa yore woon ak karwaas bu saf. Fu mu mës a fekk nit ñi ci gaara place ya rek mu karwaase leen, ñi tasaaroo daw, ne yéen lu ngeen yaakaar bay toog ci gaara place yi, toog ci ker yu sedd yi, ba nga dem liggéeyi, lu ngeen yaakaar? Ñu ne ko ñun de dañu wakkilu ci Yàlla, inna ila rabbina mutawakkiluun. Mu ne leen toskere ñeel na leen, da ngeen a mos a dégg asamaan si taw wurus wala suuf si sax xaalis? Mos ngeen koo dégg? Ñu ne ko déedéet. Mu ne yéen kon defu leen tawakkul, waaye da ngeen def tawaakul. Wakiiluhu leen, mais da ngeen a yàccaaral. Dóor leen ñu tasaaroo nag, kenn ku ci nekk dem xëyi wala nga gonti wuti liggéey. Ma ne ñun de waroon nañoo am Omar. Omar de bu ñëwoon ci suñu réewam Sénégal mii, rawatina suñu Ndakaaru, rawatina Kawlax gii, rawatina Tiwaawoon gii, rawatina Njaasaan gii, rawatina Tuubaa gii, Rawatina bi maanaa Jurbel gii, rawatina Cees gii, damaa bëgg a wax ne dëkki Sénégal yi rek, rawatina dëkk yu mag yi, dama ne kon Omar caw rek lay xendoo, caw rek lay fanaanoo, ndax lu ci gën a bëri ci kër yu sedd ya ay nit a nga fa ñoo xam ne am nañu kartan, ami doole, roofu ker ga toog fa toogaay boo xam ne Yàlla gërëmut lu ca bëri, lu ca bëri tamit toog rek te la ñuy def wala la ñuy def tamit Yàlla bëggut ca dara. Kon bu fi Omar neexoon ci caw rek lay moo tax ji jamono li gën a bëri ci suñu réew mi, kër goo ca dem 30 nit di fa yeewoo, ñii 20, ñii 40, ñii 50, ñoom ñëpp ñu ngi dépendre ci kenn. Bu bëree bëri ñaar, bu gënee bëri ñett, li ci des ñëpp sukkandiku ca kooka, boole koog ñooña wala kooka lam xam ma ngi koy def ca kër ga, terewut ñi ngi koy xas te tamit ñu ngi koy jëw. Waaye ni jamono jafe léegi, su fekkoon ne kër dañ koo sot, jabar lum am andi, doom lum am andi, jarbaat lum am andi, ab surga lim am andi, su boobaa ñeenti S yi nga xam ne góor ñu bari moo leen alak, su boobaa bu ko ñëpp sotee nanañ mën a bokk ñu ñëpp sot ñeenti S yi, muy facture SONES, Senelec, Sonatel, saako ceeb. Juróom yi bari na góor ñu nekk ca bàmmeel ba, boo toppee tànk ya, jafe-jafe juróom yi moo leen fa yóbbu. Bari na kuñ ne dof la, ay sagaram téye ay dàllam, boo toppee tànk ya ko dofloo, juróomi saakoy es yi diis lool mu xenu ko, te xamul ñu ko ca xenule, boole ko tëgg kàddu yu naqari yuñ koy jëwee di ko xas, mu boole lool di ko xalaat, moo ko alak. Te lii may wax, wala yunabbi'uka mislu xabiir, ñi may déglu ñoo ma gën a xam li nga xam ne maa ngi koy wax, ndax ñoom ñi ngi koy dudd. Moo taxoon góor ak siise siise gële ba ko ñeenti es yi bëggee sonal, rawatina esab saako ceeb bi, 2 fan yu ne 4 fan, 15 fan, soxna si ñëw rek su ko ne ko nijaay, saako ceeb bi jeex na de. Bu ko ko waxee fekk muy julli mu mujj jamat, bu ko fekkee mu fekk muy jàng alquran mu mujj runge. Runge nag mooy jaxase, yow mi may déglu te déggoo olof bu baax, mooy xamatoo foo tolloon. Lum bu ko fekkoon ci lum mën di nekk dootul mën a teewlooti, mu mujj rek daal foo soxna sa ba mu ñëw ne ko li ma lay xamal bariwut, ñaari baat rek la, danaa la ko wax nga wax ko say bokk nag, mbir mi yem fi. Mu ne ko nijaay, yan ñaari baat la? Mu ne ko boo ma waxatee saako ceeb bi jeex na rek mooy sa fase. Ndeysaanam mu dem tegaat ci 4 fan, ñeent, juróom, saako ceeb ba jeex. Bëggul koo wax nijaay ji ndax bëggul sëy ba jeex, njaboot na ca sëy ba te bëggul caa génn ba mel ni la daloon xawlatu. Danaa ci ñëw, ndax léeg-léeg jigéen dana nekk ci sëy, waaye waat naa ci Yàlla njaboot a ko ca bàyyi, waaye duhul neexaayu sëy ba, jafe-jafe yu ne ma ngi ko cay dudd, gàllankoor yu nekk ma ngi ko cay gaar, naqar wu nekk ma ngi ko cay muñ, waaye daal la ko tax a nekk ca sëy ba, benn muy jom bañ koo teg ay waajuram ak ay mbokkam, wala bañ a ndokk ay noonam ci moom, wala ñàkk xam ni muy def ak njabootam. Sëy yu bari lii rek moo fa des. Jigéen googa nag tamit loolaa ko naroon na moo ko bàyyi ca sëy ba, bëggul sëy ba tas. Saa ko ceeb ba jeex na, mu bàyyi ba góor ak si siise ga di nelaw rek, mu takkal ko ko ca gañog tubay ga. Si siise ba jàllar bi ko nelaw ba yeewu, na muy fuddee rek saa ko ceeb ba teqatal ko, mu bëgg a daanu. Mu daw nag ñëw ci soxna si ne ko ah, yow kan naroon nga maa daane jël bu rëy bi, jël saako ceeb bu jeex doy na jël, boo ca bëggee nag teg ca jëmmi saako bi daanewaat ma muy ñaari jël, xamatuma fu ma jëm, manoon nga maa wax jeex na. Mu ne ko kon nijaay nga fase ma, da ngaa aj fase gi ci ma wax la ko, te fase buñ ko ajee ci dara loola bu ajjee ko fase ma day ajjeeku àndaale yàlla moom. Kon dama la koy wax te duma la ko wax, wax la ko te duma la ko wax, mooy dama la koy takkal ci sa gañoog tuba yi, soo yeewoo bu la téqatalee da nga xam ne jeex na, te man fekk na yaa koy xam te fekk waxuma la ko. Kon jigéen googa faqihatu la, bu Maalik di faqih, jigéen googa faqihatu la te Faqihatu la, sëy ba tamit des fa, ñoom ñaar ñëpp ñu ànd nekk fa ca sëy ba. Sëy nag li ma la waxoon sànq léegi mu naqari borom la ko fa téye bëgg a bañ a teg ay waajuram gàcca la, ñaareel bi bañ a teg ay noonam ñu ndokk ko la, wala ñetteel bi bañ a teg njabootam problème la. Waaye du neexaayab sëy moo ko fa tegati. Loola dal na Xawlatu. Jigéen gu tedd la, ba tax na Alquran wàccee ci moom ay aaya di junji ak xissaam ci qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi. Ulamaawu tafsir yëpp d'accord mi ngi wàcc ci jigéen gu ñu tuddee Xawlatu. Lu tax mu wàcc ci moom? Ci njëlbeenu lislaam lu ñuy tuddee zihaar. Zihaar ci fuqaaw yi mooy nire la sa soxna ak sa waajur. Loola léegi nag mag mu yaruwul rek moo koy def. Mag moo xam ne baay ja yar na ba sonn sottiwut, yaay ja yar ba sonn sottiwut, ñu mujj takkal ko soxna foog ne dana ko yar. Soxna sa yar ba sonn sottiwut, kooka rek mooy def li ñu tuddee zihaar ak soxnaam. Ndax léeg-léeg nit ki nga yar, yow mi bàyyi sonn mu ñàkk a yaru, yaay yar ba sonn mu ñàkk a yaru, mujj nga takkal ko soxna ñeenti es yi ma la waxoon démb wala ma waxoon la ko sànq dal ci kawam yar ko, muy facture Sones, Senelec, Sonatel, saako ceeb. Loolaa gaaw ci yar góor. Dal na benn waay ndeysaanam dafa yara di ko woon lool. Benn baat bu baay ji wax mu tontu ko fukki baat yu naqari. Bu yaay ji waxee benn baat mu tontu ko fukki baat yu naqari ba bëgg koo dóor. Mag du wax ci koñ bi, waxuma la jigéen. Yara di ko ba ñépp di ko joxañ. Baay ja takkal ko soxna. Ngoro ga métti lool ba muy jël ak xaw naa dee ba bañ ko mayee soxna sa deseetu dara. Boo amee añ du reer, bu reeree du ndékki, mënatul dara. Nekkoon xale bu góor bu daan dox ak tiitar, diw bopp ba mu leer, rëdd ca ay yoon yu jëmut fenn. Léegi nga gis xale yu góor yi rëdd seen bopp yi ay yoon, ma ne yoon wu jëmut fenn, loo ciy tracé doo ko topp ba mu yóbbu la ci dëkk, jërul rëdd. Waaye da ngaa am jot da nga ci génn. Bis boo demee ba takk soxna, problème bi nekk sa kanam, dootoo sañati, dootoo talati peñe sa kawar gi, waxuma la ba koy diw, waxuma la di ci rëdd ay yoon. Moom nag booba amoon na jot di diw kawar gaa ko ñuulal, boole ko rëdd ca ay yoon yu jëmut fenn te bëri lool. Léeg-léeg sax yoon ya def ay cël, muy ay sile bi yoon ba dajee ca bopp ba. Ndeysaanam boole ko di wàccee tubay yaradiku. Ba mu defee loola nag, baay ja takkal ko soxna, ngoro ga métti ba muy jël ak xaw a dee ba deseetul dara. Jébbal nañ ko soxna saak néegu luyaas ba la 5 pile, borom kër ga taxawu ko. Dana dem ba la 15 jëm la 20, du am lu mu fayee. Léeg-léeg day guddee tër si ba borom kër ga tëdd, mu yoxoo su dugg ca néeg ba balaa fajar mu génn. Léeg-léeg buy ñëw andi mburu du am lum ca diw. Jafe-jafe ga jàpp ko ba mujj yaru. Moo gënoon a yara di ko ci koñ bi ba ñëpp di ko joxoñ. Léegi nag yaru na lool ba ñëpp di ko joxoñ ci yaru. Benn bis nag ñi toog ak waa kër ga di añ, mel na muus ñëw rek ak yaradiku ga ba jël gémmañ nga di ko dugal ca biir ndab la ngir bopp jën ya. Xam nga jën moom ñaareel day xeeñ am muus, rawatina muusam siise siise, fu bopp jën nekk xeeñ ko. Xeeñ googa nag mu jël ko ba jël ba gémmañ nga di ko dugal ca bopp ba. Ña ca ndab la yëpp naan waaw moom muus mi yaradiku na di, ana muus ak bool ba muy jël gémmañ di ko dugal ci biir bool ngir bopp jën, mii muus moom yaradiku na di. Xale bu góor booba ne takkal leen ko soxna rek, takkal leen ko jabar, billaay papa bu ngeen ko takkalee jabar mu yaru. Kon kooka jabar ja yar na ko. Ku jabar ja yar ba muy xalaat ngi takkal jabar muus.
Kon kooka dëgg-dëgg jabar ja yar na ko, kon jabar dana yar nit. Loolu nag ma wax la yar googa moo ko jàpp ndeysaan mu mujj yaru. Ma wax nag ma ne la yaradiku dana yóbboo nit. Baay ji yar yaruwut, yaay ji yar yaruwut, jabar ja yar yaruwut, mooy yóbboo nit ki wax lu muy tuddee zihaar, mooy nirale sa soxna ak sa waajur. Moom nag ci fuqaaw yi ñaari xaaj la. Dafa am xaaj buñ ci tuddee kinaayatu, mooy dàkkantal ba boo ko waxee dañ la laaj loo ca namu. Beneen xaaj ba nag mooy sariix, mooy boo xamee dafa leer naññ, kenn du la laaj loo ca namu, dañuy woyal xatte ba rek ca saasa. Sariix bi nag mooy nirale sa soxna ak sa gannaaw ak waajur. Ku gis sa soxna ne ko yaa ngi may niru sa gannaaw ak may niru gannaaw ak sa waajur, tudd sa waajur. Yow mu yara di ko wax wax ju bon jooju. Ci njëlbeenu lislaam ku ko mosam wax sa soxna rek ñetti fase la, dootoo ko mën a takkati lu dul baxda sawji. Baxda sawji nag mooy gannaaw bi nga ko fasee sëy ba tas, mu jàpp yedda ci ñetti weer, ndéem ku gisagut deret la wala ku ko gisatut, wala ci ñetti reegal, wala ku ëmb bekkee teqaliko nag ëmb ba ci ulaatul ahmaali ajalahunna an yadaana hamlahunna. Ku mucc bu fekkee dafa sikk sàkka mu ñëndiku ñeenti weer, juróom-ñeenti weer, dool caa def nag ñetti weeram ya muy xat. Yedda yaag na ko fuqahaaw yi indee danaa ca ñëw ba mu gën a leer. Bu lii xamee nag geneen góor takk ko ci lu duhut ak yëgoo ci yow, waaye su fekkee yaa ko wax ne ko takk ko, boo fa fanaanee benn yoon ma ñëw mën naa laa jox can nga ak nangam, kooka xaraam na ci yow, xaraam na ci moom, te yéen ñaar ñëpp yàlla rëbb na leen. Dama bëgg a wax ne xaraam gi mooy du tax yow mi ko defoon mu daganan la, te def ngeen yéen ñaar ñëpp lu xaraam. Ba yéen ñaar yonent bi mu ngi leen rëbbu ne laxanallaahul muhallil wal muhallila la, yàlla rëbbu na ki ñuy baara yëgooxal ak ki koy baara yëgooxal yëpp, rëbbam yàlla dal na ci seen kaw. Fekk loolu xamut ca góor gi moo ko takk ci coobareem rek, yàlla dogal na takk na ko, fase na ko, ndaw sa jàppaat na yedd ci nii ma waxee la ko. Su boobaa nag ka ko njëkkoon a takk door a dem di ko door a mën a takkaat, te loolu bëggut genn góor bëggut ko, ndax kenn bëggut jigéen ji nga xam mu xam la, geneen góor di ko xamaat gudul yow, loola amul genn góor gu baax bu ko bëgg. Yàlla nag naqarlee la ko, wañ na la li nga def dafa nekk yaradiku, kon danaa la yaree nii ba geneen góor njegenaayoo sa soxna si, bàyyi ko ci coobareem wala mu ñàkk ko bàyyi nga perte, wala mu bàyyi ko ci coobareem nga door di ko mën a njegenaayoo waatee, loola da nga ci jëlee ak yaru ba dootoo ko defati. Ci njëlbeenu lislaam nag képp ko mos a wax sa soxna loola muy maanaam zihaar, lii moo nekkoon àtte ba. Bu leer bi mooy nirale sa soxna ak gannaaw sa waajur, kinaaya ba nag mooy nirale tànk yaag loxo yaag bopp baag bët yaag, ne ko mi ngi mel ni sama loxoy waajur wala sama bët ya, dañ lay laaj loo ca namu, boo ne zihaar laa ca namu ñi àtte ko. Su fekkee doo ne namu ma ci zihaar duñ ko àttee muy dara, ndax loola ci kinaaya dong ca la dugg. Ci njëlbeenul islaam nag loola ñetti fase la woon, wax naa la ko. Xawlatu nag ndeysaanam jigéen gu baax gu tedd, njaboot lool ak jëkkëram, jëkkër ja baax mën a jaamu yàlla, yërëm ko lool. Xawlatu nekkoon jigéen goo xam ne guddi gi naafile rek, guddi gi jot na jàpp na commencé na naafila, jëkkër ja nag xelam ma mang ca soxna sax, bu rukkooyeeg bu siggeeg yépp mu nekk ca xelam, te ñemewut a dagg naafila ga. Soxna si timit jokkoo gi mu jokkoo boromam bànneex bam ca yëg munu koo am ci leneen. Jëkkër ja xool ba jeex, mu xool soxna sa, soxna sa xool ko, mu ne ko sa gannaaw gi maa ngi koy niraleeg gannaawu waajuram wa. Wax na lii nag Xawlatu tiit, ndax moom jàng na te yëg na ne loolu kat ñetti fase la, te comme ñetti fase la tey jëkkëram ji xaram ko, Tey l'islam séparé leen. Tey baayam ji doomam yi tey maanaam di xeewoo ci kër gudul seen baay ji. Mu daw ñëw ci yonantu bi toog wax ko fi mu jaar ak jëkkër jeeg naafila guddeem jeeg rukkoo baak sujjóot ba ba wut ca dara ak la ko jëkkër ja wax. Yonantu bi ne ko ñetti fase la, dootul la mën a jëlati lu dul baxda sawji. Mu ne ko waaw, dama njaboot ak moom, am na ak moom bant yu lim ci diggante góor ak i jigéen. Mu ne ko wax nga dëgg, waaye ñetti fase la. Mu ne ko su ma fasee ma dem nii, sama doom yi yaakaaruma ku leen mën a dundal, dana métti ci man. Mu ne ko wax nga dëgg, waaye ñetti fase la. Mu ne ko yow yonent bi, maa ngi lay seedeloo ne sama jëkkër man rekk la xam, man mi tamit moom rekk laa xam. Mu ne ko dégg naa li nga wax, waaye ñetti fase la. Mu ne ko yow yonent bi, maa ngi lay xamal ne sama jëkkër ji daal su taxutoo nag yow, mën naa wax ne amul kenn ku ko gën ci mbindeef yi, ci mën a yore njaboot, ci man maa ñëwenti, ci yërëm ma, ci toppatoo ma, ci suturaal ma li ci xaju. Mu ne ko li nga wax dégg naa ko, ñetti fase la. Xanaa kon wax ja jeex na foofa rek. Mu commencé waat bëgg laajaat yonantu bi rek, ñu gis yonantu bi commencé ñaq. Foofa la ko Aïcha ne ko noppil, Yàlla ngi lay tontul. Xawma lim lay tontul nag dana la neex, xawma lim lay tontul dana la naqari, waaye la daan wàcc ci yonantu bi ba tax muy wax mi ngi nii di wàcc ci moom. Yaa ngi ko seet nii, li muy sedd sedd mi ngi ñaq, ndax wax jooge ñu doon wàccee ci moom dafa diis ba bu xéegaan ci gëléem wax jay wàcc gëléem gaag doole ja muy am, muy jabaawoo atbaa oo xaswaawu, yooyu yëpp di wenn tur ñeel gëléemam gu mag googa, dafay mujj goor. Bu ko fekkoon ci sedd dafay mujj maanaam ñaq tooy xet ba nga yërëm ko, wax jaa diis, ndax dafa bàyyi ko ci ku diis ba Yàlla di wax ne inna sa nulqi alayka qawlan saqilan. Wax jooja nag moo doon wàcc ci yonantu bi. Aïcha ne ko noppil, Yàlla lay tontul. Wax ja wàcc na muy qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila llahi wallahu yasmau taxawarakuma, ba laay ja jeex. Laay ja fa mu jeexee rek mooy demal nga wax sa jëkkër bu bëggee jëlaat la te bax da saw bi du fa am, na goreel ku ñu moom, wala mu lexal 60 miskin, wala mu xoor 2 weer yi ñu toftale. Loolu la ko Yàlla di yaree ba mu xam ne li mu wax duhut wax ju yiiw, duhut wax ju rafet. Su boobaa nag ci la lay doora mën a jëlaat. Atte boobu moo fi des ba léegi. Képp góor di jëkkër xool sa soxna ne ko yaa ngi sa gannaaw mi ngi mel ni sa gannaawu waajur, nirale ko ko ci wax ju ñaaw jooju, wax ju yaradiku jooja. Su boobaa sariya day wax ne bala nga koo mën a takkaat daal, bala seen diggante mën a dagan ngeen continuer sëy, demal nga goreel ku ñu moom, wala nga lexal 60 miskin, wala nga goor 2 weer yu ñu toftale. Benn boo ca daggalee rek yàqu na. Boo xooroon 49 fan dagg benn fan, à zéro la commencé na, yàqu na. Boo commencé woon na lexal maanaam 60 miskin, nga lexal 50 ya mu des 10 ya, wala 55 ya mu des sax benn, nga commencé sa soxna si fekk leen ñëwagut, la nga lexale woon yépp yàqu na, da ngay commencé waat bees ba. Kon wax ju yaradiku la. Waaye gis nga tamit yonent bi ñëwaat ci njàngaleem mu foor mooma ne kon nag soxna yi amuñu droit di naafile guddi jëmale bër set wala jëmale guddi gu sori te fekk na seen jëkkër yi joxuñu leen ci autorisation. Bu leen góori ne seen jëkkër yi da leen di soxla ci wéet ak ñoom. Jigéen gu mën a doon amul droit di xoor xoor bu dul weeru koor, duhul fay wee borom weeru koor, muy koor ak gàtta nga ci bëccëg ci lu duhul ndigalal jëkkëram, su ko wóoree ne jëkkëram dafa koy soxla ci wéet ak moom. Kon gis nga àtte bi bi mu indee boobu mu nekk lu oyof tamit delloowaat na ne xawlatu sa jëkkër soxla la ngay fanaanoo naafila jëm bër set tamit nag sharia d'accord ci àndal ak moom loola. Ànd da ngeen di ànd da nga cay jëlee yool, moom mooma tamit tabaarakallaahu mu jëlee ca yool. Loolu ma wax nag hadis la, benn saxaabi yu moo ko mos a wax, yonent bi ñëw ne ko ànd gi nit ñi di ànd ak seeni soxna Di ko jëlee bànneex, ndax dañ cay amaale yool? Yonentu bi ko laaj bi ngir bëgg mu gën a leer, ne ko waaw, boo fi bàyyi woon sa soxna sii dem ànd ak jigéeni jàmbur, ndax dañ ci jëlee bàkkaar? Waaja ne ko waaw waaw. Yonentu bi ne ko tamit waaw waaw. Nii nga jëlee tool bii Yàlla jox la nga yem ci, bëggoo mënoo xëtt digaloowu jàmbur, demoo ñaay toolab jàmbur, yem ci sa tool ba Alquran ne nisaaukum harsun lakum fa'tu harsakum anni shi'tum, nga feem ci sa tool bi, bëggoo mu booy, lu cay lu war nga war koo def. Su boobaa Yàlla dana la fay yoolab ku setal ab toolam ak ku ko taxawee la ca aju. Boo fi bàyyee sa tool bii, moo xam dafa booy nga bàyyi ko feet, dafa booyul nga bàyyi ko fii seeti beneen tool, su boobaa nag da nga cay jëlee bàkkaar boo xam ne bu la Yàlla jéggalut mën na laa dugal safara. Kon maanaam loolu la yonent bi mujj tontu saxaabiyu ba. Waaye tamit gis nga loolu la tontu Xawlatu. Kon Xawlatoo laajam yu bëri yooyu ci yonent bi dafa njaboot ca sëy ba te bëggut a génn ca sëy ba, ndax dëgg-dëgg bu sañoon doomam yépp benn baay la ñuy am. Te léeg-léeg jigéen genn njaboot ji bu ko xasee def ba ñàkk sëyam ba mu amaat ku koy denc day xaw a nekk loo xam ne lu jafe-jafe lay doon. Moo tax mu gaar ci bakkanam rek, lu yonent bi wax rek mu waxaat ko wax juy indi ak ñëwenti gum koy mën a yërëmee, ba mujj Yàlla mi nga xam ne mooy arhamu rahimina, di yërëm ak way yërëm ñi, yërëm ko ba wàccee aayaat yooya ci moom. Tabaarakallaahu, ba buntu ba mu doon fëgg Yàlla ubbil ko ko. Kon buntu bu gën ci bu ñuy fëgg mooy buntu Yàlla bi, ndax ku koy fëgg te sax ca dana ubbeeku, te bu ubbeekoo loo bëggoon tabaarakallaahu dana taxaw ci sa kanam. Yàlla na Yàlla boole defal ñu ko. Kon maanaam mooya ngoog ak li ca aju ma la ko doon wax ak ñetti organe yu saytaane gën a colonisé ci jaam bi. Bu jaam bi mu man notul bakkanam, notul saytaane, waxoon naa la ko, moo doon làmmeñ ak la muy bijjeeg tuuteeg jëmmam jaag rëy ak tooñaangeem ga. Waxoon naa la ko ci sol gi muy sol robbu avocat ci yeneen cër yeeg ku ci am problème yëpp, làmmeñay sol robbu avocat layal la. Kon moom mooma bu tarxiisee ku koy war a layal dana nekk problème. Kenn ku nekk ci ñun bu sa biir métti woon, demoo ci jàkka ji, demoo ci marché bi, demoo ci tool yi, demoo ci ngénte li, ceet yi, gàmmu yi, ziyaare yi, màggal yi, sa mbokk mi gis la laaj la, yow gisuma la woon démb ki démb, lu ko waral? Làmmeñay sol robbu avocat ne xaaral ma wax la li ko waral, sama biir booy doon métti, tee moo bàyyi biir wax ko, waaye mu ngeen di ko waxal biir. Loola ci xew-xew yaag, gàmmu yaag, màggal yaag, ziyaara yaag, jumaa jaag, julli juróom yaag, njàng alquran ma gisuma la ci, lu ko waral? Mu ne sama bët bee doon métti, lu taamu bàyyi bët wax ko. Sama bopp bee doon métti, lu taamu bàyyi bopp wax ko. Sama tànk yi demeet. Kon dama bëgg a wax ne mbooleem cëri doomu aadama yi, cër bu ci am problème, làmmeñ bu avocat layal kooka ba problème am tegu ci yoon. Kon làmmeñ woowa warul fexe di am accident. Boo amee accident rek lu bari yàqu. Te tamit beneen cër yi ci des yëpp bu ñu amee accident, moo xam awra def lu mu warutoon a def, tànk dox lu mu warutoon a dox, bët xool lu mu warutoon a xool, loxo laal lu mu warutoon a laal, lay effacé bàkkaar booba takk ca lépp ci làmmeñ lay bàyyeekoo. Mooy taxaw tuub, mooy wax allahumma inni atubu ilayka, mooy taxaw ne allahumma inni astaghfiru, yooyu yëpp moo cay dellu di ko wax. Kon moom miy wax istixfaar ak di def tawbatu, waaw, kon moom bu tooñee ku koy defal istixfaar ak ku koy defal tawbatu, kon yooyu war na koo moytu. Ñaareel bi wala ñetteel bi, làmmeñ ak gravité ga moom mooy carrière boo xam ne moo gaaw ci yëkkati nit. Mën na laa yëkkati ba nga tiim lu bëree bëri ci benn seconde, ci benn minute, mu wàccee la ba nga raw asfala saafiliina. Da nga gis nit ki nekk di wax kat ci waxin benn, mu nekk géwélologue. Géwélologue la, géwél la boo xam ne lu wax lu baax lay wax, di ràbbalante, di rafetal.
Ba géeram yëpp sopp ko, di ko taal, di ko joxalal ju dul jeex, wala sax mu nekk waxin islam bolok di wax ci diine ba ñu bëgg diine soppee ko ca loola. Waaye benn minute wala benn seconde mu tarxiis ci, mu def ci accident wu làmmeñ, accident booba yàq 20 atu carrière am yi wala 30 atu carrière am yi mu amoon ci succès yëpp. Benn seconde ci accident wu làmmeñ mën naa xëy màbb ko ci benn seconde. Kon làmmeñ jar naa daw, làmmeñ jar naa moytu. La nga cay wax, bala nga caa wax nga segg ko, settantal ko, door di ko génnee. Te gis nga mbooleem accident yi, accident bi ci gën a raglu, gën cee jara moytu, mooy accident wu làmmeñ. Nit ki mën naa accidenté ci otoom, pare-brise ba toj, mu dem ci tôlier bi rek mu sansel ko beneen pare-brise, el ba yàqu wala mu not, mu mujj jël yooya ñuy dóor seen marto ya, dóor koo dóor a dóor ba mu jubaat ba mel ni dugut el bi. Am na ñu ci foor lool. Am ci ñoo xam ne tamit kàppoot ba moo xaw a doy waar, xam naa da doon daw ba ci kanam mu naaw. Yooyu yépp ci feebari oto yi la bokk. Mu dem ci moom, dem ci benn tôlier, mu jël seen mastic yooyu riix ko ci, jël seen salimo yooyu lakk ko ci, jël seen marto yu xaw a dàpp ndaar yooyu dóor ko ci. Moom daal kàppoot ba mel ni duhutut moom. Moom ci boppam tamit mu mujj doon dawal crevé na, dem na ci vulcanisateur bi, mu seet pneu ba kole ko, lakk ko ci sàmbuyaar baag lañ cay def, su fekkee tiblees laak nam koy dugaraatee ba mbir ma teguwaat ci yoon ba mel ni duhut moom. Kon dama bëgg a wax ne mbooleem xeeti accident yi bu xemee ci oto bi mën nañ koo réparer. Bu duggee ci cëru doomu aadama bi, tànk ba damm, mu dem ca gaaya ñi plâtré ko, wala mu dem ca jàngkat ya foor ca lool ñi jàng ko, wala moo xam bët ba la, mu dem ca ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci médecine, ñu dugal ko seen appareil yooya, moo xam nopp yàlla la ca aju yëpp mën nañ koo réparé waat ba nit ka nekk di moom, wala oto ba nekk di moom, ba dàq sax lam donoon. Ndax naroon nga fay yore sab oto doo ko peinture, waaye keroog bala gaa yi xoosee rek korosé la, nga jëlee ci accident boobu rek ñu defaraat ko, nga jaar ci peinture ga, oto ba gën a rafet. Yëpp nag kon mën naa gën a ñëw rafet, waaye accident wu làmmiñ kenn mënut koo rafetalati, kenn mënut koo baaxalati. Moom daal noo gën a ne yaa ngay réparé mu gën a yàq. Boo xasee wax lu bon, lu yàq bokk, luy indi tàndaas, lu mën a indi guerre, lu mën a taxal fitna, saa yoo waxee ne yaa ngi cay waxaat lu koy defar, c'est que lii laa ci jublu woon, man nii laa ko waxee woon, moom daal lay saafara ga mooy noppi rek, waaye noo gën a waxee mu gën a yàqu. Moo tax yonent bi xool ko ba ci kanam ne fitna moom daal nelaw la baaxoo, fitna daal daay man day nelaw, nelaw la baaxoo. Kon bu leen ko fëgg pëggal ba xee ko, bu ngeen ko xeeyee def musiba. Li dàq pëgg pëggal fitna ba xee ko rek mooy làmmiñ. Moo tax mu ne al fitnatu naimatun laana allahu man ayqazaha. Li tax mu rëbb borom mi ko xee, ndax ak laxnatu rek lay bijji. Fitna rëbb dong lay bijji, bi maanaam rëbb dong lay jur, maanaam tamit rëbb dong lay moo cay sababoo. Kon nag ku rëbb, ku sabab loo xam ne rëbb cay sababoo, li jaadu ci yow ñi delloo la ko mooy rëbb la. Moo tax yonent bi ne laana allahu man ayqazaha. Kon fitna nelaw la baaxoo. Waay waay waay, bu leen ko fëgg-fëggal ba xee ko. Bu xeewoo rek sa làmmeñ xee ko, te moo gën a bëri ci lu koy xee. Ndeysaanam ngànnaay ya jug, gaa yi tëj frontière ya, kenn ku ca nekk yónnee sa morom sa ambassade. Fitna ba mën naa xeew, ngànnaay ya jug, kur fa ñante ya, ñu tëj jàkka ya. Fitna ba mën naa jug, sees yooyu ñu tegoon nga xam ne dañ koo xoote woon ngir baax, sees ya commencé damm, ñu di ko dóorante.
Fitna bu yeewu, booli teraanga yañ tegoon pour teralee ca nit ña, ñi mujj di ko tuurante. Fitna ba mën naa yeewu, ndox mu tàng mi nga xam ne leneen a ko war na tax a jug, ñi mujj di ko tàngal di ko tuuralante. Fitna ba mën naa yeewu, asib bii nga xam ne raxas lu tilim ak lu salte ci kër gi nga bëgg koo fompee, tax na fitna ba yeewu, ñi mujj di ko ko dóoree, ñu mujj di ko ko tuur, di ko tuurante. Fitna booba bu leen ko yee mën naa yeewu ba yóbbu nit ki mu ànd ak xelam, ànd ak sagoom, fitna ba jàpp ko ba mu taxaw ci buntu hôtel, wala taxaw ci buntu ambassadeur yi, wala mu taxaw ci buntu tabaxaw président ak yeneen place ya, wala ci buntu mairie yi, ne ma ngay taal boppam. Kos almen ni dee méttee, waxuma la dee ak safara, nit ki dem di ca taxal boppam. Loolu lépp du dara, fitna bu xeewu rek. Te fitna bu xeewu pour mu tëddaat nelaw, pour mu nelawaat problème la. Moo tax yonent bi ne bu leen fexe ba xeeku, bu xasee xeewu tey balaa nelawaat problème xam. Guerre yi ñu fi déggoon tey, moo xam guerre la boo xam ne ay rebelle ñoo ci la sababoo, day topp ay génération rek. Génération bu ñëw ba mënatuñ rek, beneen génération ñëw. Moo xam guerre la yoo xam ne ay waasoo ak i raasoo du jeexat, fekk xeet waa nga fa du fa jug. Guerre yoo xam ne ay réew ak réew a ko sabab, mën naa gëmmu rek, waaye ñaareel du fay. Xeex yi nga xam ne yeneen ak yeneen ak yeneen, yàquwante bu ci bari tamit ci fitna ba xas yeew, wallahi balaa nelawati rek nit ñi am problème. Kon nañu daw, nañu daw tam moytu làmmeñ wu bon woowu nga xam ne moom mooy xee fitna. Bañ mu xee fitna ci diggante jëkkër ak jabar, bañ mu xee fitna diggante waajur ak doom, bañ mu xee fitna diggante nit ak mbokkam, bañ mu xee fitna nit kee ka muy liggéey ak ka koy liggéeyloo, bañ mu xee fitna ci ilimaan jeeg maamoomam yi, mu bañ a xee fitna ci bilaal baak waa jàkka ja, mu bañ a xee fitna ci ministère baak waa ministre beeg waa ministère, mu bañ a yee fitna ci maire baak waa mairie ba, mu bañ a yee fitna ci président ak population ba, mu bañ a yee fitna ci transporteur yeeg seen biir, mu bañ a yee fitna ca geraw ba muy sabab ak ca tali baak la ca aju, mu bañ a yee fitna ca baykat yaak jumtukaay yaak la ca aju, mu bañ a yee fitna bay yeewu ci kenn ku ci nekk ca la ngay liggéeyloo, da ca liggéey, da ca soxla sa morom mu la cay fekk. Yooyu yëpp bu ca xasee xeew pour mu nelawati problème la. Moo tax daal fitna mii di sabab ak rëbbu, ku ko xee ku ne li jaadu ci yow rek mooy rëbbam Yàlla dal ci sa kaw. Moo tax yonent bi ne al fitnatu naimatun, waaye laana allahu man ayqadaha. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu taysiir, Yàlla defal ñu naataange, defal ñu barke, xiir ñu ci boppam. Luñ mën a xam yal nañu xam Yàlla, luñ mën a ñàkk yal nañu xam Yàlla. Way feebar yëpp yal na Yàlla saafara ñu, ñu réer ñëpp yal na Yàlla gindi leen, gindi ñu, ñu ñàkk ñi yal na Yàlla xoomalal leen, xoomalal ñu, ñu nekk ci xat-xat yëpp yal na Yàlla teggi leen ko, teggil ñu ko, ñu nekk ci njàqare yal na Yàlla huññil leen ko, huññil ñu ko, ñi nga xam ne seen buntu dafa tëju ci lu mu mën a doon yal na Yàlla tëjil leen ko, tëjee ko gudul tëjooti. Ñu nekk ci musiba ki nattoo ki balaa ki feebar yal na Yàlla tëjal leen ko tëj gudul tijjee kooti. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.